Asalaamaaleykum, ana soppe waañu Madame Dia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu bëgg a réaliser benn plat bu facile à réaliser à base de poisson. Ma am fii sama poisson dorade. Léegi nag am fii sama tuuti légume, am pomme de terre, tomate ak peperoncino, muy kaani salade bu sew bi. Am fii sama benn soble, ma dagg ko ba mu sew, tuuti laaj ak samay feuille de basilic. Épice nag, li poivre la, di arôme pour poisson la, pêche, di herbe d'oignon la, voilà, ak sama sel. Léegi nag ma jàll ci réalisation bi. Damay jël samay dorade, ma def ko nii ci poêle bi, def nii sama dorade ci poêle bi, jël samay pomme de terre ak samay tomate yépp rek, defandoo ci lépp.
Nel delta del Mississippi scopriremo un ecosistema unico al mondo, un reticolo di boschi e canali fangosi immersi in una vegetazione lussureggiante, il Bayou. Un vero e proprio canyon in Puglia. È l'habitat rupestre di Gravina. Attraverso la genesi della costruzione di Egmont ricostruiremo la vita del Medioevo, detto il Santo.
Voilà, léegi nii laa koy def.
Della storia, basta pensare a tutte le grandi civiltà che si sono affacciate, Fenici, appunto Egizi, e poi civiltà dell'Egeo, Greci, Romani e così. In fondo
Yépp daal laa siy defandoo rek. Mais bii moom, bu ngeen koy essayé, dootu leen ko bàyyi, dootoo leen togg jën ceeb, ceebu jën. Kon dangeen koy bàyyi fii ngeen di jógee rek, bàyyi ceebu jën, ndax neex na, riche na te amul diwlin bu bare. Waaw, ndax diwlin moom ku ne xam na ne baaxul ci santé, xorom bu bare baaxul ci santé. Waañu Madame Dia nag ci loolu lay dox, wàññi diwlin, wàññi ñi bëgg nag am santé daal, ñooñu lay wan ay toggam. Voilà, gis ngeen ni léegi def naa ci yëpp. Léegi damay jël sama huile d'olive, ma def ci. Voilà, léegi damay def sama huile d'olive. Toq rek, voilà. Def naa sama huile d'olive. Léegi dama koy ñulug. Voilà, léegi dama koy ñulug rek. Ecco, léegi nag ñulug naa ko. Léegi ma def sama sel. Def sama toq poivre, toq rek. Def sama herbe d'oignon. Def sama herbe de pêche. Ma def tamit tuuti kaani bu sew, tuuti rek. Voilà. Léegi nag damay taal sama gaz, def ko feu bu doux. Léegi nag taal naa sama gaz, dama koy tëj.
I crociati sono sopraffatti dagli eretici.
Voilà, def naa ni samay feuille de basilic. Damay xaar tuuti rek, dama def ci persil bi. Gis ngeen nii sama pomme de terre mi ngi ñor, jën yi moom ñor na moom, mais duma ko tourner parce que boo ko tourner daf day tas. Léegi nag ngay yëngal poêle bi rek, nii rek ngay def, ngay yëngatu. Léegi nag presque pare na. Après ma def sama persil. Macha Allah, gis ngeen nii recette bu facile la à base de poisson.
Ñi bëgg ñi def régime ak ñi bañ a jël poids, moom daal ku moytu xorom ak diwlin rek, moom di nga am li nga bëgg, incha Allah. Mën naa wàññi gaz bi ba mu yam. Voilà, mën naa ci def nag sama persil. Voilà, sama plat pare na. Lii nag italien mi ngi ko tuddee orate con l'acqua pazza. Orate mooy dorade al con l'acqua pazza. Macha Allah, gis ngeen ko nii, noonu la neexee nag. Genre supp la rek, macha Allah, supp jën mun nañ ko tuddee noonu. Madame Dia vous souhaite un bon appétit. Léegi nag ñu jàll ci dégustation bi. Voilà, notre plat est servi. Madame Dia vous souhaite un bon appétit à tous.